Lii lu am solo la ci liggéey bi ñu def ak li ñu dénk. Bateau bi, bu ko ministère des Pêches joxe CRODT, dafa am lu ko ci war. Ci tànk yooyu la ñu ne. Donc bi may jël fonction, commandant bi jiite navire bi am na situation yu mu def, CRODT am na situation yu mu def, ay besoins ñuy am ci wàllu jumtuwaay, parce que ñoom ñi yor recherche bi, amaana ñoom ñoo mën a dëgëral ñun li ñuy jël ci en tout cas décision. Loolu dafa am solo. Kon moo tax ñuy xool les voies et moyens pour que li nga xam ne mooy, parce que CRODT quand même, centre de recherche océanographie moom dong mooy centre boo xam ne day liggéeyal wàllu pêche, lépp lu jëm ci pêche ak yooyu, pour mën a may ñi nga xam ne ñooy dogal seen dogal dëppook li nga xam ne loolu mooy njëriñu secteur bi, njëriñu askan wi, njëriñu réew mi. Donc loolu dafa am solo. Moo tax suñu taxawaay mooy fexe ba li nga xam ne Yàlla def na Sénégal am ko te mu am solo. Commandant ngi doon wax sànq ni ñu defaral ko bateau bi moo gënal ñu jëndal ko yu bees. Donc ça veut dire que bateau bi am na solo. Kon suñu wareef mooy ñu xool nan la ñuy def pour que première campagne bi war a démarrer septembre, bateau bi mën a dem géej def campagne am. Waaw, pour l'instant ministère bi dugal na fii 300 millions ci li ñu xaymoon ci ay phase liggéey. Waaye xam nga bateau boo xam ne surtout toog na ay at demul géej, boo teggee machinerie yeeg yooyu, installation yi, da ngay mën nga dal ci yeneen liggéey yoo xam ne jàpp nga ni li wareef la nga def ko pour sécurité bi, parce que nag bateau buy dem géej la, yóbbu ay bakkan, yenu technologie, dafa laaj mu ànd ak en tout cas sécurité. Donc loolu wan nañ ma ko, wan nañ ma ay pàcc yoo xam ne xëy na en tout cas nekkul ci li ñu planifié woon ci wàllu koom-koom li ñu war a fay, loo xam ne daal bu doon seen sago ñu def ko, parce que loolu mooy tax bateau bi encore amaat ay ati at ci kanam yoo xam ne dana mën a jëriñ secteur bi, jëriñ réew mi.